Wax ne ko man de xawma ni ñuy yore nguur ndax jànguma loolu, waaye nag ni ñuy yore kër ak ni ñuy yore dëkk de xam naa ko moom. Waaw, moom Abdou Diouf ne ko déglu ko, mu ne ko ak ni ñuy yore nit. Waaw, loolu la ko wax, dañ ko ni ñuy yore nit di ko yore kër di ko yore dëkk de moom xam naa ko. Abdou Diouf am réew di mu ne ko da ngay nangoo sonn, bu ñëwee nga teg ko ci ëtt ba te nangu caa gën a tuuti. Borom kër bu koy def da nga jógee kër gi, borom dëkk bu koy def da nga dugg, da nga borom nit ñu koy def da nga jubóog nit ñi. Mu ne ko ku ko def te yorum réew da nga jubóog waa réew mi. Teg ca loolu ne ko sëñ bi loolu mënees na ko jàngale ci école yi. Kër diine ki moom mooy da leen a bokk woon ñoom ñëpp, fonk leen, ñi ci mat a seeti ñëpp taalal na otom boppam seeti leen, fekk leen fañ ne. Gis ngeen ngan ngi mujj gane ci sëñ Abdou Aziz rek yeggiwut noonu. Ku ci ne moom fexe ba kumpa du am sa diggante ak moom. Luy sa itte mu wax la ne la luy sa itte naa ko yëg, loo ne naa ko yëg.